Aouzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru mag wi nu nekk, di rajabul fard, di ñëw ak yéen ci jotaay boo xam ne dañu ciy fas yéene waxtaan ak kenn ci njabootuk sëriñ bi, di Sëriñ Abdullahi borom dër bi, ngir bisam bi nuy waajal, di ko ci fàttalikoo, di ko ci dolli ñaan, di ci gën a tëbb ci barkeem, mooy 15 fan ci weer wi nu nekk di rajabul fard. Noo ngi ci siyaare kon xalifaam Sëriñ Muhammadul Habib, di ñaanalaat yërmande Yàlla ak njëggalam Sëriñ Bakke, doomi Sëñ Abdullahi bi fi jóge bu yàggut. Moo ngi koy ñaanal sunu borom defal ko yërmande ak njëggal ak i ngërëm. Di siyaare njabootu Sëñ Abdullahi gépp nag, góor ñi ak jigéen ñi. Di siyaare bu baax sët yi, sëti Sëñ Abdullahi yépp, nga xam ne kenn ci ñoom, Sëriñ Abo moo moom Sëriñ Moodu Habib, ci seen tur moo sàkku ci nun jataay bi. Kon siyaare ak ndokkeel yi ñoo ngi koy jaarale ci moom. Sëriñ Abdullahi am nay tur yu ñu koy wooyee. Tur wa ci jëkk mooy Abdullah. Danañ koy wax Abdul Aziz. Abdul Aziz, Abdul Aziz bari na ci turandoom ñoo xam ne tur woowu la ñu leen di wooyee. Sëriñ Baara moom Sëñ Tuubaa kam ko tudde woon Sëriñ Abdul Aziz Baara mi ñëpp xam, tur woowu lañ ko daa wooyee. Sëriñ Muhammadul Fadil kam ko tudde woon Abdul Aziz lañ ko daa wooyee. Sëriñ Murtada kim ko tudde woon Abdul Aziz lañ ko daa wooyee. Sëñ Mat Lamin, gis nga ci Irwa mu naan turu Abdullah, nee na Abdullah la sëñ bi bindoon ci aw kayit, yónnee ko kenn ci mag ñi. Nee na nag léegi nag sëñ bi wax na ci, Sëñ Mat Lamin wax na ci Irwa ne turu Abdullah la sëñ bi bindoon ci kayit, yónnee ko kenn ci mag ñi. Ne moom Sëñ Muxtaar Binta Lo la ne moom la. Am na nag ñoo xam ne beneen riwaaye feeñ na ñu ne Sëriñ Xamsatu Jaxate la. Mu ne xawma nag turu Abdul Aziz bi fan la jóge, waaye Sëñ Tuubaa Abdullahi la bindoon. Mun tak ci waaye ba tey baax na, ndax Allahu huwa al Aziz, Yàlla mooy Allahu moo Aziz benn la. Kon boo nee Abdullahi, nee nga Abdul Aziz rek. Al Aziz ci turu Yàlla yi la bokk maanaa. Waaye turu mu gën a siiwe nag mooy Sëriñ Abdu borom dër bi. Waaye bari tur nag day tegtale mbaaxu tàdd nga kawek borom tur wa. Noonu la arab di wax: kasratul asmaa yi tadullu ala sharafil musamma. Sëñ Abdullahi borom dër bi day mel ne aw turam dafa tënk yoonu murid. Yoonu murid dafa taxaw ci ñaari tànk: jaamu Yàlla ak liggéey. Boo tuddee turam rek dafa ne tënk na ñaar yooyu. Boo nee Sëriñ Abdullah mooy jaamu Yàlla gi, boo nee borom dër bi mooy liggéey bi. Kon loolu nga xam ne mooy changar yoonu murid, jaamu Yàlla ak liggéey. Sëñ Abdullahi ni ko tur wi yóbbaale ne la doone woon ay meloom, léppam di jaamu Yàlla, léppam di liggéey. Ak jaamu Yàlla am, amoon na jàkka ci biir këram di fa jaamu boroomam, amoon na fa baytul xalwa di fa dugg, di fa wéet, di fa wéet ak boroomam, di defee munaajaatam. Nga xam ne booy dugg ca néegub xalwa boobu, dañoo wax ne limub fan yam fay def, limub tàndarama yu toll noonu la fay yóbbaale. Bu dee 3 fan la fay def, ñetti tàndarama lay yóbbaale. Bu dee 7 fan la fay def, juróom-ñaari tàndarama lay yóbbaale. Loolu la muy wane rek mooy ku néewoon lu muy jëfandiku la, nga xam ne benn bis bu ne benn tàndarma lay doon. Loolu nag boo koy wax nii am ndaw ku ndaa mën na koo yéem, waaye nit Yàlla yi dañuy def riyaada, dañuy tàggatu ba ñeme xiif, ba danañ àgg ci luñ mos mu doy leen. Moo danañ dem ba seen ruuxaaniya day ëpp doole seen jusmaaniya, seen jusmaaniya.
Maanaam seen ruux moo yóbbaale seen yaram, waaye seen yaram yóbbaaleetul seen ruux. Radiyallahu taala anhum, nit Yàlla yooyu. Sëñ bu mag bi ci Njaaréem, sëñ Seex Fatak Jóob mi ko jege woon lool, nettali na ko ci kaset, déglu naa kaset bi. Mu ne am na xalwa boo xam ne sëñ Tuubaa def na ko ci benn néeg, 9 fan am na ko fa, 9 fan yoo xam ne ñam dugg fa. Kon loolu rek sëñ Abdou, loolu rek la kon ci sëriñ bi la ko jëlee. Moo tax nuru gum nuru sëñ Tuubaa ci jaamu Yàllaam ak doxalinam woowu, moo tax sëñ Moussa Ka di wax ca xasiida gam ko taggee, xasiida gu neex, na Sëriñ Abdou niroog baayam ci baatin, ku yër jàkkaam ne Bamba toog ca der ba, ku yër jàkkaam ne Bamba toog ca der ba. Kon ak jaamu Yàllam sëriñ bi rek la ko nuroo woon. Ci wane ab cëram ci boroomam, ñi ko xamoon xam nit Yàlla yeeg seeni doxalin, wax nañ ne sëñ Abdou ci ñi gënoon a mën a gaaw a àggale ci Yàlla ci la bokkoon. Te ñi taqoo nag moom ñu ci bari mel na ne loolu feeñ na ci moom. Kon loolu mooy ibaada liñ ciy tënk, jaamu Yàlla gi. Bu dee liggéey bi nag moom fees na, boroom dër bi rek doy na sëkk. Dërëm boobu mu amoon ca Daaru Rahmaan, nga xam ne lépp lu ñuy soxla rek ci wàllu ñam ma nga fa woon. Nga xam ne bu masaan di ganal la gan, mën nañoo bañ a wuti dara ci biti, lépp nga Daaru Rahmaan, mën nañ ko jële ci tool beeg liggéeyam fa daa liggéey. Bàyyi Sëriñ Jatara ci mag ñi la bokkoon, dëkkoon Mbàkke. Bàyyi Sëriñ Jatara dafa nettali ne sëñ Abdu dafa masa dajeeg sëñ Abdullahi Ndakaaru. Sëñ Abdul muy dégg ku fa dem nuyu ji ko. Sëñ Abdou laaj ko: "Kañ ngay dellu, kañ nga fi ñëw ak kañ ngay dellu?" Mu ne ko: "Bis sàngam laa fi ñëw, bis sàngam laay dellu." Sëñ Abdou ne ko: "Bis boobu laa war a dellu, kon danaa la mën a yóbbaale." Ba bis ba jotee mu am mu àndaale ko, waaye wàcce wu ko Mbàkke, dafa dem ak moom ba Daaru Raxmaan, yendoog moom. Nee na ba waxtu jëfandikoo jotee, maanaam añ, sëñ Abdou woo ko ne ko: "Ñëwal nu bokk." Nee na mu dital ngir war ma ji. Sëñ Abdou mel na da ko cee forcé, ne ko: "Ñëwal nu bokk." Tegal ko ci: "Xanaa xamoo ne ku bokk ak ku ñu jéggal ñu jéggal la?" Kon sëñ Abdou ko xamoon boppam la, mi ngi tegtal ne moom kon maghfuur la, ku ñu jéggal la. Mu ci biir ñam bi nag ba ñuy jëfandikoo, sëñ Abdou ne ko: "Ñam bi day ñuy jëfandikoo, lu ci dul xorom si wuti wuñ ko fenn, génn nañ wuti ko, maanaam lépp ci dëkk bi la ñore." Bu dee jën ya, moo gasoon ba am ndox mu doy, mu def mu doonuk dex, mu dem Ndar jënd fay jën, ñëw di ko fa yar ba mu yaatu, mu fay bay ceeb itam. Dër ba itam dafa wutub tool, tool bay màgg ba doonub dër, lépp am fa. Moo tax lépp daana ñore ca tool ba. Am na benn journaliste bu mas a bind ci toolub Daaru Rahman boobu ba ne maanaam at moo xam ne récolté nañ fa 360 tonnes, muy 3000 barigo, récolté nañ ko ca Daaru Rahman, lu ëpp 3000 barigo. Kon moom déggoon na waxi sun borom jim na jim wax ne teraanga daal gannaaw Yàlla ak yonent bi, jullit ñee ko moom. Ñoo war a yor kër yu rafet yi, ñoo war a yor daamar yu rafet yi, ñoo war a taar boobu teraanga Yàlla dafa war a feeñ ci ñoom. Yonent bi ne woon na sunu borom dafa bëgg jeexeeti xéewalam di feeñ ci jaam bi. Kon xadis boobu, aaya ji sunu borom ne walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin, sëñ Abdullahi déggoon na ko lool. Déggoon na it waxi sëñ Tuubaa jim ne wa amal ladi dunya bima takunu tamkutu fiha ayyuha alfatinu. Na nga jëfal sa àdduna boo fi nekkee, kem diir bi nga xam ne danga fi nekk, la nga fi munta ñàkk soxla ko, na nga ko fi fàggul sa bopp. Waaye wa amal li uxra qadra ma tabqa gada fiha wa man xaalafa da laaqa rada. Sëñ Tuubaa ne waaye àllaaxira nag, kem la nga fay sax, na nga ko jëfal moom it, boo demee fekk ko fa. Te àllaaxira mooy saxukaay bi, ku fa xas dugg duutoo fa jóg. Wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Kon sëñ Abdu bàyyi woon na xel loolu, doon na liggéey ci àddunaam lu ko fi mën a teral, lu mu mën a sàmme ngoram, sàmme ko diineem, waaye daan na jëfal àllaaxiram nag loo xam ne moom li ma weesu ci jaamu Yàllaam te tuuti laa ca tënk, firndeel na ko. Waaye yii yëpp nag, li wolof di wax, bala nga na naam na fa. Kon kañ la sëriñ Abdullahi feeñ jamono? Ci ban marxala, ci ban étape la fekk sëñ Tuubaa bi muy feeñ? Sëñ Tuubaa, xam nga ne dundam gi ay maraaxil la, ay tolluwaay yu bokkul la.
Marxala bi mu feeñee, étape bi mooy marxalatul xurba, mooy marxala ba'dal xurba, maanaam gannaaw tumuranke, gannaaw géej gi, ci ñi feeñ gannaaw géej gi la bokk, ci la bokk. Gis nga gannaaw géej gi nag ci la Sëñ Tuubaa di waxee ne booba noppi na ca coono yeeg fitna yeeg balaa yi, li nga xam ne mi ngi dund rek payug Yàlla ak xéewal yi. Gis nga ca xasiida ak Munawwirus Sudur ma ngay wax ne atum jamono yi mu ne gànnaar, atum daksash la ko way, gannaaw bi mu noppee ci coono yi, coono yi. Nadamahu alxadimu ama daksashi baada al ana min jaysashin li jaksashi. Gis nga am na laaj bu ko tubaab yi doon laaj moom Sëñ Tuubaa, li wane ne jamono yii Sëñ Abduy feeñ ci étape bi la ko fekk. Fekk ay sëriñ, masala muñ doon laaj, yónnee ca ñaari sëriñ, sëñ bi yónnee ko ab laaj ba xam àtte ba lan la ca gànnaar. Sëñ bi ne leen: man nag léegi damaa noppi coonoy àdduna. Léegi moom man moom lay wax ne jaalahu llahu baaba saadati wal busharati wal maaruf. Léegi daal sama borom damaa def may buntub texe, di buntu mbég, di buntub lépp lu baax, li annahu faraga min fitani dunya wal axirati aama kasash. Coonoy àdduna yeeg fitnay àdduna yëpp ak àllaaxira yi dama caa noppi ci atum kasas, mooy at mi mu jógee ci géej gi. Mu ne bu toon loolu, noppi gi ma noppi ci fitnay àdduna, kon danaa indi tontum ñetteel, ndax loolu dafa jëmoon ci laajub àdduna. Mu ne walakinahu saara mimman xiila fihim bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Léegi daal man dama bokk ci ñi nga xam ne sunu borom dafa wax ci ñoom ne ma nga ña nga ca seen borom mu di leen sottee xéewal. Kon marxalatul jaza dëgg, état bu pay, ci la sëñ Abdullahi feeñee. Ca la doon waxe moom sëñ Tuubaa: man zanna sayri xibba aami aksashi mithla masiri rësa aami jaysashi. Képp ku jàpp ne sama doxub jaysas ba may dem ca géej gi ma doxub gànnaar bi ñoo yem, kooku sabata kawnuhu jahulan xumra, bal huwa tatyibul ali lil umra. Nee na kooku ak réeram ak ndofam lu leer naññ la, ku defe na ñaari dox yi benn la. Nee na tukkib gànnaar sunu borom da cay teeyal sama dund, sama dund. Lam yakut sayru aksasin siwa jaza man li yaqaada baadu waadan an jaza. Mu ne demu gànnaar ak pay rek la. Kon bi sëñ Tuubaa nekkee ci nekk, génnee ci coono yëpp, noppi ci fitna yeeg musiba yeeg balaa yeeg nattu yu mag yi, ba jeexal ko ba pay gi tàmbali, étape boobu la sëñ Abdullahi borom dër bi gane àdduna. Nga xam ne ci marxala bi moo ci jëkk a gane àdduna ci góor ñi, mooy taawub gannaaw géej gi ci góor ñi. Sëñ bi xam nga ne 12 góor la fi bàyyi, la fi bàyyi bi muy ñibbi si Tuubaa. Sëñ Abdullahi nag ci ñooñu gannaaw ñi feeñ gannaaw géej gi, xam nga jiitu géej gi mooy tàmbale ci sëñ Modou Moustapha ci sëñ Bachiru. Sëñ Abdullahi nag mooy taaw bi. Sëñ Tuubaa nag am na fu mu bindoon wax ne sa yonent bi sunu borom xamal na ko ne ko mboolem doomam yi feeñ gannaaw Cheikh Mouhamadul Bachir, ñoom ñëpp ci min akabiri awliyaillahi taala, ñi feeñ gannaaw Mouhamadul Bachir. Loolu loo cay déggee, sëñ Mouhamadul Bachir ak ña ko féete kaw ci mag, sëñ bee leen tërbiyal boppam, def ci ñoom ba ñu mel na mu bëgg ci ndimbalul Yàlla. Ñii nag jamono wi yiñ tollee ci mu war leen a defal loolu, fekk na ko ñàkk jot ba jéggi dayo, mooy état bu njaarim bi. Xam ngeen ne jamono yi sëñ bi demee njaarim, sëñ Abdu Ceen Jolof la feeñe, waaye xam nga ne 1909 lay toll, 3 at la ci sëñ Tuubaa teg ñëw njaarim. Te njaarim nag kon bi muy toll ci ñu war koo tërbiya, booba sëñ baa ngi njaarim ak mbooleem ay rakkam ñi topp ci moom, amatul jot googu. Waaye sunu borom nag wuute ko, man na da leen a wuutu, da ko wuutu ci ñoom, maanaam lam manoon ba def ko ca ñee, bi mu demee ba ñàkk jot, sunu borom wuutu ko ci nag, defal ko ci ba ñii mel na ñooña. Loolu ngay déggee wax jooju, nga xam ne moo tax mënoo xàmmee sëñ Modou Moustapha ak sëñ Murtada, mënoo xàmmee soxna Fat Ja ak soxna Maymunatu Suxra. Kon loolu moo taxoon mu wax: tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati xayyin qad yamut. Bayit woowu sëñ Abdullahi taxoon sëñ Tuubaa wax ko, wana ne yarub Yàlla lañ yor mooy ñooñu. Kon sëñ Abdullahi ci yéen Jolof la feeñee. Ba fa sëñ bi demee, dafa jëkk a sanc kër Daaru Rahman, dafa jëkk a sanc kër muy Daaru Rahman. Lu jiitu muy àgg sax la yabal maam Cerno ak ña mu àndal Ñu sancal ko fa kër mu tudd ko Daaru Rahman. Nekk na fa ab diir. Gannaaw bi mu jógee fa sancaat fa kër tudde ko Daarul Quddus ca wet ga, lépp ci biir Ceyeen Jolof. Sëñ Abdou nag gannaaw bi mu toxee Daaru Rahman ba dem Daarul Quddus, ci këru Daaru Rahman googu la ganee àdduna. Sëñ Mat Lamin ma nga xam ne shaahidu ayaan la, dafa fekkee, wax na ci Irwaane: wa fi shaabaani zaksashin aw ramadanihi wulida cheikhuna Abdullahi ibnu Cheikh. Nee na ci sa shaabaanu zaksas, baraxlu atum 1327, ca baraxlu wala ca ramadaanam wa la sëñ Abdullahi doomi sëñ Tuubaa ji feeñ. Day dëppoog weeru août wala septembre 1909, 1909, 1908. Am na ñu koy wax, am na ñuy wax 1907, waaye sëñ Abdou, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ma fekke daal, lii la bind ca Irwa un Nadim. Sëñ Tuubaa bind Abdullahi ci kayit, yónnee ko sëñ Muxtaar Bintaloo. Loolu la borom Irwa saxal. Sëñ Abdou way juróom bu jigéen, sëñ Tuubaa ma jàll léegi moom ak li ma wax ci moom, moom mooy way juróom bu góor. Way juróom bu jigéen nag Gànnaar la ko sëñ Tuubaa jëlee. Sëñ Moussa Ka ma ngay junj ca way wa, loolu lay junj ca way wa naan: sëriñ baa ko godde ca réewi yaaram, jëmbat si ko Mbàkke, Abdoo toog ca jalba. Maanaam sëñ bi dafa mel ne da ko buddee Gànnaar, luñ buddi dara du fa des, indi ko, indi ko, indi ko Mbàkke, muy indi ko ci moom rek. Moo tax sëñ bi daa ko wax ne: Abdullahi, yow maay sa baay, di sa ndey, di sa nijaay. Am na tëju bu mu tëju woon ak moom, daa tëju ko mu ay xalwa, tëju boo xam ne ba mu génnee daf ne ko: dama doon génn ci yow bépp cër bu kaneen am ci yow. Kon sëñ Abdullahi borom dër bi léppam sëñ Tuubaa la. Da ko daa am na tëju boo xam ne dafa tëjoog moom ba yaram ba soppi ko bi mu génnee, ndax tëju ba dafa yàgg. Te xam nga tëju bu sëñ Tuubaa lekk daanaka ni ma la ko waxee léegi, aw ñam ak yooyu da moom. Bi sëñ Abdu génnee nag, ñu ko yéem ci melow soppi ko yi, mu ne: waxuma la dara de, waaye fel yi fi ni mu mel ci nii ba, ndax sëñ bi moom dafa bari loo xam da ko jaayante woon, du faxas, du wokkutu, du dindil dara boppam daanaka. Sëñ Abdullahi, sëñ bi mas na ko ne: dénk naa la Yàlla, Abdullahi, dénk naa la Yàlla. Nee na sëñ Abdu nee na ba ma sëñ bi waxee wax ji daal ci misaal, daf ne ci maana ci la sama xel dal, xam ne lépp dana baax. Sëñ bi boole ko sëñ Isaa Jenn ak sëriñ Balla Faali Jang ngir ñu taxawul ko ko la cay wàllu zaahir, la cay wàllu zaahir, baatin ba lépp sëñ Tuubaa la. Waaye nag ginnaaw amul ci réew mi ay nijaay ca gox bi, li fa xewoon mooy nijaay toppatoo toppatoo jarbaat. Sëñ Abdu nag, sëñ bu mag bi nag boole kook ñaar ñi ngir ñu féete ko foofa, muy sëñ Isaa Jenn ak sëñ Balla Faali Jang, ñi nga xam ne ñoom ci ñi gën a pësteefu ci taalibe yi sëñ Tuubaa yu mag yi ci lañ bokkoon. Gis nga sëñ Bay Jaxate ca waay waa am na bayit wu mu leen boole ñoom ñaar, di seere seen pësteef ak seenu gëm sëñ Tuubaa, ba naan: ku wax lëf ci Isaa Jenn ak Balla Faali Jang lu dul ñoo ko gëm seenub sëriñ, yow dalal di miim. Borom pësteef yu mag yooyu la ko sëñ Tuubaa boole loon. Noonu mu ne ko woon: dama doon génn ci yow cër bu kaneen am ci yow. Ci loolu dafa feeñ ci sëñ Abdu ba mu nuru sëñ Tuubaa lool, léppam di sëñ bi zaahir ak baatin, mu nuru sëñ Tuubaa lool jëmm. Mag ñi gisoon sëñ Tuubaa gis ko seere ko, sëñ Moussa Ka ca ñoom la bokk. Sëñ Moussa Ka gis na sëñ Tuubaa, loolu feeñ na ci ay xasidaam ne gis na sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka ngi naan: sëriñ Abdu niroog baayam ci zaahir, ku wér néegam ne Bamba toog ca lal ba. Koo gis rek mel ni sëñ Tuubaa nga gis. Gis nga ca xarnu bi yaatal na ko fa. Allahu moo di jenn waay, mooy jàpp doom def ko ne baay, ñu bokk benn taxawaay, Abdou di Bambam xarnu bi. Te boo gisee muy samandaay Cheikh Bamba, ñoo niroob jataay, niroo yaram, niroo sewaay, niroo deret ci xarnu bi, niroo doxiin, niroo waxiin, niroo jëmm ak meloog defiin. Soree nga waat ne du keneen, Bamba ñëwaat ci xarnu bi. Sëñ Moussa Ka loolu la wax ne noonu la sëñ Abdoulahi niroo woon sëñ Tuubaa, te mag ñëpp a ko seere. Mag ñi àggoon nañ ci ku ci namm sëñ bi, bi sëñ bi gannaaw bi sëñ ñibbisee Tuubaa, ku ci namm jëmm ji sax da ngay dem Daaru Rahmaan ngir loola am ca lu dañ ci yow, ngir nuru gis sëñ Abdoulahi borom dër bi niru woon lool sëriñ bi. Moo tax sëñ Muntaxa ci seere yi mu doon def ci moom, nee na sëñ Abdou dafa teew ci xoli murit yi, dafa teew ci xoli murit yi. Wax ju rëy la ju am solo, teg ca ne karaama la ci karaamay sëriñ Tuubaa yi. Fa doomi soxna di jaar mu jaar fa, jàng alquran ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo ba bindub kaamil.
Gannaaw bi sëñ bi yebal ko ca Maam Thierno muy mu jàng fa xam-xam. Ba mu demee fekkoon na Maam Thierno bàyyi woon na jàngale, bàyyi woon na jàngale. Boo demee jàngalekat yi bu ñëwee ba magee dañuy ba ñañ jàngaloon mën a jàngale, mën a jàngale, dañ leen di bàyyee daara ji nag. Waaye ba mu koy Maam Thierno ñor gu ko ndigalul sëñ Tuubaa ñor, Pastef bi tax na dafa tàmbaliwaat bi sëñ Abdoulahi borom dër bi ñëwee di jàngale. Sëñ Abdul Quddus moom Maam Thierno, xam nga ne moom sëñ Abdou borom dër bi ñoo daanaka ñoo maase. Gis nga ne jamono yi nekk sëñ bi nekkee ci kër googu ci Ceyeen Jolof, tudde ko Daarul Quddus, sëñ Abdul Quddus daana nettali ne jamono yooyu la feeñ, sëñ bi tudde ko Abdul Quddus, mu xaw a màndaxu kër ga. Te jamono yooyu it la sëñ Abdoulahi feeñ. Kon ñoo maase, ñoo doon, kon moo tax ñu doon jàngandoo xam-xam. Waaye gannaaw bi sëñ Abdou jàngee aslëf ba delluwaat ci sëñ Tuubaa Njaaréem, Maam Thierno dafa bàyyiwaat jàngale. Neen sëñ Abdul Quddus daana nettali ne moom sax daanañ bëgg, dañoo wér kontaanoon lool ci Maam Thierno di leen jàngal. Waaye bi sëñ Abdou demee nag mu bàyyiwaat ne leen bu ngeen bëggee ma tàmbaliwaat jàngale, xanaa ka sëñ Tuubaa yabaloon rek mooy delsi. Kon gis nga pëstéefu Maam Thierno ni mu toll. Sëñ Abdou borom dër bi kon jàng, gannaaw bi mu delsee itam, bi sëñ bi ñibbisee Touba nag, ba mu ñëw Touba moom it ne ci kërug boppam gi, ci yitteem ju kawe tax na daana jàngaat xam-xam ci sëriñ Habibu, sëñ Habibu imaam foori ju mag jooju ñëpp xam. Sëñ Abdou bu ñëwee ci ay xar baaxam, te xar baax mënees naa wax ne samaraatu taqwa la, meññantum ragal Yàlla la. Nit Yàlla yi seeni xar baax foofu lay dugg. Ni ma ko waxee léegi, sëñ Muntaxa nee na karaama la ci karaamay sëñ Tuubaa yi. Sëriñ Xamsatu Jaxate mas naa nettali, booba dafa toog ci këram gii janoog jumaa ji, booba dara doxul digganteem ak jumaa ji, mu toog ci keppaar gi, seen sëñ Abdullahi wàcc dugg ci biir barabu sëñ Tuubaa. Mu ne ah, moom day jamono, maanaam sëñ Xamsatu wane ne sëñ Abdu day, maanaam sëñ bi nekkul ci barab bi jamono yi, sëñ bi génn na fi, génn na fi. Sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Xamsatu siiw na ci ne gannaaw bi sëñ bi ñibbisee moom mayoon na ko ci boppam mu koy gis, gis jëxërën. Nee na mu ne sëñ Abdu dugg nag, mu ne sëñ bi nekku fi de, bu fekkente ne yàgg na fi day, ma xam ne kon mel ne maanaam di wane ne daal, maanaam mel ne kuy natt sëñ Abdullahi wilaayam fu mu toll, ba xam dana fi yàgg ak yàgg ku fi fekk sëñ bi wala du fi yàgg, ndax sëñ Amsatu moom xam na ne sëñ bi génn na fi. Nee na waaye dafa dugg rek daal di génn, mu daal di xam ne kon lam doon séntu ci moom ak lam doon nattu lépp nag wér na ne ak wilaayam mat na sëkk. Ndax xam na ne sëñ bi nekkul ci barab bi bu mu dal di génnaat. Loolu lu baatine la, waaye mbir lu mu baatine baatine tey yokk positif jërul bañ a nattali, wér ga rek moo ca am solo. Amoon na lu mel noonu, doxoon na digganteem ak kenn ci ñi mbokkal sëñ Tuubaa tam mag ko lool, jamonoy maral, maral lool, mu wóolu sëñ Abdu borom dër bi, mu jógee fa mu nekkoon ñëw wuyu si ko. Mu ne ko ab taw rek lañ fi bëgg, lu mel noonu, maanaam sàkku ci moom loolu. Sëñ Abdu ba mu ko waxee lool rek, sëñ Abdu dafa tàll ay loxoom ne ko ñaanal ma, mu daal di koy ñaanal. Sëñ Abdu ñam taxawaloon na leen ma wuyu ji kilifa gi te ñëw, ñooñee fa mu leen bàyyi dañoo tawte. Ba mu daata wëlbatiku, taw bi sëb na ba ñooñe dañoo tawte. Sëñ Abdul Karim Mbakke mbokk ci waa kër sëñ Modou Khari Pofdi, ci wax nañ ñam ca ñam taxawaloon la bokk. Bu dee ay relation am nag ak digganteem ak ñi mu bokkal jamono te doomi sëñ Tuubaa yi jiitu ca, te relation bu rafet nag day tegtale jikko, jikko ju rafet. Lam jëflante woon ak ñoom mooy wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Noonu rek la sëñ Abdullahi daan jëflanteeg doomi sëñ Tuubaa yi. Sëñ Modou Moustapha mi ci magoon, ba mu sancee Daaru Rahman di fa bay gannaaw sëñ Tuubaa, wax nañ ne lam fa jëkk a jële, lam fa jëkk a jële góobe ko fa, récolté ko fa, lépp moom la ko jox addiya sëñ Tuubaa. Jamono yi sëñ Fàllu di àggale jumaa ji gannaaw sëñ Modou Moustapha, wax nañ ne 100 000 jox na ko ko. Ay yu ta da nga xam ne du yam foofu, da koy ànd ak moom rek ba ni mu wuy jee boromam. Xam nga ne wuy ji na boromam 3 at lu jiitu ñuy julli jumaa ji. Ñuy julli jumaa ji. Nga xam ne doomi sëñ Tuubaa yëpp moo xam ne ña am na boo xam ne daje nañ fa lu man ñett ci ñoom daje fa te yegoowuñ. Sëñ Modou Moustapha, ni ma ko waxee léegi, seen relation sëñ Fallou, sëñ Mouhamadul Fadel, am na xissa bu am solo boo xam ne Xewoon na seen diggante, muy jamonoy sëñ soxna Maam Buso Tàmba feeñee, di doomi sëñ Fallu. Doomam sëñ Fallu Buso Tàmba moo ma ko nettali. Nee na bi mu feeñee, bisub tudd ba, sëñ Abdullahi daa ñëw, fekk sëñ Fallu moom yéene woon na ko tudde soxna Jaara ba bind tur wi ron ko, def ko ci ron jegenaay li. Bi sëñ Abdullahi ñëwee nag, mu ne ko tudd ko, waaye nanguwu koo joxu tur, da koo bàyyi rek ci niñ daan séddantee ngir sëñ Tuubaa. Sëñ Abdu tudd ko, tudd ko, tudde ko soxna Jaara ji sëñ Fallu neseroon. Sëñ Fallu soo ko génn kayit wi. Loolu kon wana na seen relation bu rafet, wana na ko, waaye wana na maanaam xar baax feeñ na foofu. Waaye man li ñuy wax connexion rek, connexion nga xam dañuy yëgante ñoom nit Yàlla yi, loolu itam feeñ na fi. Cheikh Mahamadul Bachir ku jaxasoo woon ak moom la. Moom sëriñ bee leen boole woon, faste seen ñaari mbubb ne leen doon leen ay doomi ndey. Doon nañ ay doomi baay ba noppi, sëñ Tuubaa leen seen waajur, waaye doon leen ay doomi ndey. Sëñ moo tax gannaaw sëñ bu mag bi, sëñ Abdu nekkoon na Njaareem ci biir kër sëñ Bachiru ab diir. Gannaaw bi la soog a ñëw Tuubaa. Sëñ Bachiru, ku ne xam na ne jaboote wut aw góor lool. Ñett la, ñett moo tax ñett la ci tudde doom ci ñu bokkal sëñ Tuubaa, ñett: sëñ Moodu Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Abdullahi moo leen ñetteel di sëriñ Abdul Hakim, rahmatullahi taala alayhi. Sëriñ Abdul Qadir noonu la meloon ak moom, sëriñ Saalix ba ci Cheikh Moudul Mourtada, ñoom ñëpp kër goo ca dugg daanaka rek fekk fa sëriñ Chouaïbou moom ba tey noonu. Ñoom ñëpp rek dañuy tënk. Sëriñ Saalixu moom gis nga am na ay bagage yu mu ko dénkoon, tukki tukki ba yàgg, sëñ Saalixu bañ loola sànk tax mu jël ko yóbbu këram. Ba sëñ Abdu ñibbisee, sëñ Saalixu bëgg koo delloo si, mu ne ko boo ma ko delloo day mel na ñaar lañ ca kenn lañ. Te da ngay yëg ne noonu mu jàppe woon sëñ Saalixu ba yëg ne kenn lañ, noonu la ko jàppe woon ci doomi sëñ Tuubaa yëpp. Ñi mu bokkal sëñ Tuubaa ñëpp kenn lañ woon. Kon buñ tuddee sëñ Modou Moussa ba ci sëñ Mourtada rek, ña ca des ñëpp ci góor ñi ak jigéen ñi mën nañ leen a xiyaas ci loolu ne noonu la seen diggante meloon. Waaye bokk yi itam, ñim bokkal askanu Mbàkke wépp, mën ngaa wax ne noonu la meloon. Boo demee ci kër njabootuk Maam Mor Jaara, dafa bari turandoo sëñ Abdullahi, ku fa bari turandoo la, te loolu diggante bu rafet rek moo ko andi. Bokk na ci sëñ Abdullahi Yàllaay buur mi nga xam ne nekkoon na xalifa Maam Mor Jaara ba bu yàggut la fi jógee, ñu bari xam ko. Sëñ Abdullahi Yàllaay buur, sëñ Abdullahi borom dër bi lañ ko tuddee. Ba mu fi jógee, ka ko wuutu ca jal ba di xalifa Maam Mor Jaara, sëñ Abdu nga xam ne moo fi jógee moom it bu yàggut, daanaka daaw rek wala daaw jéeg, sëñ Abdu moom itam sëñ Abdullahi borom dër bi lañ ko tuddee. Boo duggee ci biir kër gi itam, ci sët yi, xam naa fi ñaari xalifa ñoo xam ne ñooy seen xalifa yi bàyyi, ñoo xam ne sëriñ Abdullahi borom dër bi lañ leen tuddee, muy sëriñ Cheikh Abdou, sëñ Modou Astu ak sëriñ Cheikh Abdou Mbacke Ndokk. Kon loolu la muy wane rek mooy ku amub cër la ci kër Maam Mor Jaara, te loolu moo leen ko ji. Dafa daan siyaare ji barab bu lu bari, barabu borom Saam. Xar baax sax feeñ na ca bis, ndax bis dafa siyaare ba génn bàyyi dem, daa di ne nañ dellu, nañ wëlbatiku. Ci xaal la ko waxe, mel na ne dem barabu sëñ Bousso bi. Ba mu noppee daf ne sëñ Bousso bi moo ko dab, ne ko wan ko ne lu tax nga may teggi. Loolu xar baax la. Loolu la muy firndeel rek mooy ku fonkoon bokk yépp la. Sëñ Abdu Yàllaay buur moomu ma tudd nag, gannaaw bi sëñ Abdullahi borom dër bi nelawee, defal na ko marsiya bu am solo. Sëñ Abdu, liggéey bu rëy bi mu liggéey, injaazaat yu rëy yépp, ak dundam guddul fan lool, ndax 51 at lay dund bu dee ci hijriya, di 52 at bu dee ci miladiya. Buñ delloo ci taarixu borom Irwa, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, rahimahullah wa radiya anhu wa jazaahu anna xayral jaza. Sëñ Mat Lamin, buñ delloo ci taarixam, loolu la, loolu moo fay nekk. Kon 50 at daanaka la dund. Kon guddul fan ak liggéey bu rëy bi ak jëf ju rëy ji. Mi ngi dellu ci boroomam weeru rajab, weeru rajab 15 ya 1960, dëppoo woon ak weeru janvier nii mu amee ren, nga xam ne ñu ngi ci weeru janvier, nekkaat ci weeru rajab. At mooma noonu la demee woon 1960. Kon at moomu la fi sëñ Abdullahi borom dër bi jógee, nga xam ne wax nañ ne bisub àjjuma la woon, 15 ci rajab di janvier 1960. Ñu andi ko fii ci Touba, Denc ko fii ci armel yii di Guy Texe. Nga xam ne boo duggee rek daanaka sëñ Abdullahi ngay janool, radiyallahu taala anhu. Boobu mu wujjee boroom nag, boobu mu wujjee boroomam, sëñ Abdullahi Yàllaay Buur moom mi ma wax, ñu tudde ko ko, mu nekkoon ak moom, xamoon ko lool. Sëñ Abdullahi Yàllaay Buur it, ñi ko xamoon ñëpp seere ab cëram ci boroomam, seere nañ ne ko amub cër la ci Yàlla. Loolu wane ne ko ñaanam gu nangook, mën a ñaan gu nangook, ak i xar baax yu baree bari, ñu baree bari. Am na ku ko doon laaj, nañ ko Yàlla, ne ko Yàllaay Buur jiñ lay wax, lu ko waral? Mu won ko ne loolu nag bis penc lay feeñ nag moom Yàllaay Buur ji. Kon kooku boroom cër la. Kooku nag moo bind xasida gii nga xam ne wérlu nañ ko ci ne ndax moo ko way. Sëñ mu aboom sëñ Modou Habib mii ma wax léegi ñëwoon na fi, ba mu gisee xasida ga ngir wérlu ndax sëñ Abdullahi Yàllaay Buur moo ko way, dafa ñëw ci man wax ma ko, ñu ànd dem ba ca moom laaj ko ko, mu taral ñu lu ca bokk sax, firndeel ñu ne moo way xasida gi, tagge ko sëñ Abdullahi borom dër bi gannaaw bi mu fi jógee, muy marsiya. Xasida gi wolof na nag, wolof la. Daf ne: aj ak yaaramab yaaram yi. Aj la mag ñi daan wax, ku dellu ci boroomam dañ naan dafa aji. Aj ak yaaramab yaaram yi raggal na saa xol bi, lambaaje na saa xel mi, tañaawal na saa gis baa. Di wane bi sëñ Abdullahi jógee, lim ko yóbbe mooy loolu, njàqare lu metti la ko yóbbe. Keroog ba mu ajee boobee ba tey jii dama gëlëm, dama mel na kuy rab jàpp ngir ñàkk yaaram ba. Noonu la ko waxee, di wane rek fa ko sëñ Abdou tolloon. Di wax ba agsi di melal sëñ Abdou ay meloom. Dadaa muuru, tay dox ndànk, buy xool dadaa lamsal, melaw yaaramam woowee la àndal ba dem Tuuba. Loolu la ko taggee. Di misaal nag ak mbaaxam. Sëñ Abdoulahi Yàllaay Buur di wane ne sëñ Abdou borom dër bi ak mbaaxam kenn mënu koo jeexal. Misaaleef na ak mbaaxam ci ab teen bu dëkk fees, du dey mukk, day def xëbbu, màndal na waa dun ba. Mu ne ak mbaaxam daa mel ne teen bu fees dell ak ndox, nga xam ne ndox ma kenn mënu koo tànq root ko ba mu jeex. Noonu la mbaaxub sëñ Abdoulahi borom dër bi mel. Misaaleef na ak mbaaxam ci ab reen bu jan ci suuf, lu waaye gas-gasit day mujj laccal ba mooy reen ba. Nee na reen bu sax ci suuf kenn xamul fu mu yem. Noonu la mbaaxuk sëñ Abdoulahi borom dër bi mel. Boo doon gasit da ngay gas ba sonn rek, waaye doo jot reen ba dëgg dëgg, fa reen ba yem doo ko xam. Nee na noonu la mbaaxam mel. Mu misaalat ko, misaaleef na ak mbaaxam ci ab yey bu àppuwul, da ngay xool ba sa seen jeex te doo xam fanay gol ba. Loolu lépp di wane ne rek sëñ Abdoulahi borom dër bi loo wax ci moom am loo ca bàyyi. Mu tëjee xasida gi nag bayit bu kawe, mu ne ragal Yàlla ga ak njàmbaar ga ak tab ga ñoo dëppoo. Borom dër bi moo ëpp lambi waa kër borom Tuuba. Loolu la wax. Wolof nag day wax ne mbër, mbër kala jàggi ruur. Moom sëñ Abdoulahi borom dër bi mooy mbërëm, mooy mbërëm. Moo tax mu waxe waxin woowu yi. Waaye loolu rek danga ci xamee melow sëñ borom dër bi. Ñu jeexal nag ci xikma yam daa wax ak dénkaane yam daa dénkaane, muy yu am solo. Sëñ Abdoulahi borom dër bi daana wax ne na ngeen fexe ba seen xel bu mu ëpp seenu ngëm. Sëñ Saalixu daana ko wax, na ngeen topp ndigal te bu leen topp xel. Xel mën naa naaw ci kaw garab yi, mën naa dem fu ne, waaye ndigal, waaye topp leen ndigal. Loolu ndax xel daa am fu mu yem. Boo gisee tubaab yi topp seenum xel ba sànku, ba mënuñoo gëm Yàlla, wal iyaadu billah, topp xel, te xamuñu ne xel daa am fu mu yem. Ni ab gis amee fu mu yem, gisu bët, nga xam ne ni ko wolof di waxee, xool ba fa sa bët yem. Xel noonu la mel, xel daa am fu mu yem. Da ngay xalaat ba fa sa xel yem, am lu jéggi loola. Moo tax sëñ Abdou daa wax ne bu seen xel ëpp seen ngëm. Daana wax ne lépp lu sa njariñ nag, nit ki lépp lu njariñam ne, na fexe ba kumpaam dañ ca. Lépp lu njariñam nekkul, na fexe ba kumpaam des ca. Mooy lépp luy yëngu, lu wóor na sa njariñ a nga ca, na nga góor-góorlu, maanaam fagaru, wane njàmbaar ba xam ko, ndax boo ca xamee jot njariñ la. Lu sa njariñ ne, lu mu ruqe ruqe, na nga fexe ba sa kumpa dañ ca ba nga xam ko, ndax mooy tax nga mën a jot njariñ la. Lu sa njariñ nekkul nag, lu sa njariñ nekkul, bu ca am soxla, bu ca am soxla. Kon loolu itam lu am solo. Nit ki da nga gis jamono yi lu ñutu yi, ci réseaux sociaux yi, nit ñi di luññutu, kenn ku ne di wër Xam dara loo dégg, bëgg koo gis, bëgg koo déglu, bëgg koo xool. Te am na ci loo xam ne boo ko gëstoo ba xam ko, laaj sa bopp lu mu lay jëriñ, da nga yëg ne jëriñu la dara. Sëñ Abdou nag daana moytul te ndax loolu day sànkuk dund, day sànkuk dund, te dund lu cher la. Sëñ Tuubaa nee na: wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan faqat, walaw suwayatan faqat li yaamalu saalihatan tanfaauhum in qafalu. Nee na ña faatu tëdd ci seeni bàmmeel, lañ gën a xemmem tey buñ leen ko laajoon mooy dellu si àdduna, donte waxtu yu néew lañ fiy def ngir mën fay def jaamu Yàlla goo xam ne ak lu baax loo xam ne rek buñ delloo mu jëriñ leen. Kon day mel na kon ñi tëdd ci seeni bàmmeel, buñ ne la woon lu ngeen gën a bëgg, dellu si àdduna, jullu fi wenn waxtu ci waxtu juróom yi rek wala def fi lu baax rek dellu, mu jëriñ leen. Mu ne yow miy dund nag xam loolu, kon te nga màngale li des ci sa dund jëme ko ci lu neex Yàlla. Kon nag sànq sa dund ci lu la amul njariñ lu mata moytu la. Yonte bi ne woon na: min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Sëñ Abdu daana soññee ci lu mel noonu. Waxoon na ñi ko topp bis toog ak ñoom ne leen: lu ngeen ànd ak man, lu ngeen gis ci man maanaa ba ànd ak man? Ñu ne ko xanaa jub gi, jub gi nga jub. Mu wan leen ne waaw kay, bu ngeen ko noppee gis rek jëratul ngeen may topp. Loolu mooy la Sayyiduna Abubakarin Siddiq waxoon keroog bañ ko falee xalifa, bañ ko sampee xalifa muutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mën a war a toppatoo mbirum jullit ñi. Daf na: yaa ayyuhan naasu qad wullitu alaykum wa lastu bi xayrikum. Yéen nit ñi, teg nañu ma ci seen kanam kat, may seen kilifa, waaye na ngeen xam ne gënuma leen, gën taxul ma ñu teg ma ci seen kanam. Fa in raaytumuni ala xaqin fa a'inuuni, wa in raaytumuni ala baatilin fa saddiduuni. Bu ngeen gisee ma ne ci dëgg, dimbali leen ma ca dëgg ga, ñu ànd ca jaar nun ñëpp dimbali dëgg. Bu ngeen ma gisee ma wàcc dëgg ga nag, jubbanti leen ma, tegaat ma ca dëgg ga. Atiuni ma ataatu llaha fiikum, fa ida asaytuhu fala taata li alaykum. Topp leen ma li feeg maa ngi topp Yàlla ci seen biir. Bu ma noppee topp Yàlla nag, amatuma ci yéen benn àq bu ngeen may toppee, waratu leen ma topp maanaam. Loolu mooy waxi sëñ Abdullahi borom dër bi ji rek. Loolu mooy àndub dëgg, àndub dëgg mooy loolu. Kenn ku ne daa war a xam la ko boole woon ak kilifaam, cosaan la, ba bu loola moyee rek mu xam ne mooy na, delluwaat ca cosaan la moom. Sëñ Tuubaa ne woon na: fa kullu suxbatin lillahi fa axiruha alhamdulillah, wa kullu suxbatin laysat lillah fa axiruha inna lillah. Nee na bépp ànd bu Yàlla rek tax, mujj ga santante rek lay doon, santante àdduna ak alaxira. Waaye bépp ànd boo xam ne Yàlla taxut, mujj ga musiba rek lay doon, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, àdduna ak alaxira. Kon nag nun ñëpp nañu bàyyi xel ci dénkaane yu am solo yu sëñ Abdullahi borom dër bi yi. Noo ngi ñaan sunu borom dolli koy xéewal fa mu nekk, dolli koy ngërëm, gën a yëkkati ay darajaam fu kawe sunu njortu, te jéggal nu te defal nu tawfiq ci barkeem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.